Gouvernance boo xamante ne nii vraiment nee na xawoon na doy waar trop, te dafa jàpp ni la seule manière de rendre justice, delloo njaboot ñi deele, ñi gaañule, ñi am nakkar, ñi am li leen métti, façon bi ñu leen bëgg a rendre hommage du dafa nekk ñu rétablir maanaam li nga xamante ni permettre de connaître la vérité. Cette loi d'amnistie votée au forceps a été adoptée dans le but de favoriser l'apaisement et la réconciliation nationale. Malheureusement, les plaies sont plus que béantes et refusent de se cicatriser. Les victimes continuent de vivre douloureusement des événements traumatisants. Mu yokk ci coowal Didier Badji, Fulbert Sambou. Donc tant de sujets yi nekk ci actualité bi te ñu war cee indi ay leeral. Moo tax jàpp nañ ni moom sax dafa répugner loi bi, ndax nee na cette puante loi d'amnistie avait unique objectif d'effacer les traces graves des crimes perpétrés par l'ancien régime. Moo tax nee na ñàkkum doxal luy yoon, l'impunité offerte par l'amnistie nuit aux droits des victimes qui sont les seuls à pouvoir pardonner. Daanaka njaboot ñi deele, ñi gaañu le, kenn mënta taxaw seen place bëgg leen baalul ci seen place.
Waaw, baalal diw.
Waaw.
Amul.
Mënta nekk.
Déedéet.
Tey nga baale.
Tey nga baale.
Waaw.
Ak baalal diw.
Waaw.
Baalal diw sax mënees na ko wax, waaye tey nga baale moom.
Waaw.
Ñoom sax dañoo baalul kenn.
Waaw, noonu dama ne.
Moo tax fi mu daanele nee nañ 82 morts yi, le Sénégal a connu 82 morts. Moo tax nee na comment peut-on parler de réconciliation réelle et durable si on cherche à travers une loi d'amnistie à cacher la vérité au Donc am na ñu ci faatu.
82 morts, ëpp na. Ña dee après blessé.
Il y a eu des morts concernant tey jii ni événement yi fi xewoon. Mu jàpp ni 82 la, ndax nee na fi muy mujj, fi muy daanale kàddoom rek, nee na comment peut-on parler de réconciliation réelle et durable si on cherche à travers une loi d'amnistie à cacher la vérité aux victimes? Moo tax nee na l'abrogation de cette loi d'amnistie est essentielle, ni ko honorable député Abdourahmane Diop saxalee fii layal ko. Defe naa Guèye, yow it position boobu nga amee, Saa Wolof waxi noppi, bëri na ñu ñuy suivre tamit, ndax nee na l'abrogation de cette loi d'amnistie est essentielle pour permettre la manifestation de la vérité. Maanaam loi d'amnistie bi waral coow li, Aïssata Tall Sall wax nañ fi position gi mu ci adopté, Maître Bamba Cissé mi ci àddu, Amadou Ba bu Pastef bi ci àddu, waaye jàpp na ni ñu abrogé loi bi dana tax maanaam dëgg gi nga xamante ni moom la sénégalais war a xam ci xeexoo yi fi amoon mu daal dee feeñ. Loolu laa ci bëggoon a dolli. Yéen ñu ñuy teewlu, ñu continuer émission bi, jox kàddu gi honorable député.
Maanaam loolu dama koy tëjee benn aaya rek.
Aaya, waaw.
Suñ borom moo ko wax. Wa is xataltum nafsan fa daaratum fiiha wallahu muxrijum bi ma kuntum taktumuna. Maanaam bu ngeen ree mbir ba pare di ko giñante seen biir, suñ borom dana ko leeral. Lii mooy leeral gi rek. Lii mooy leeral gi. Mooy askan wi yëpp li ci ëpp mooy nangam. Xam nga bu ñuy wax naan kuy faatu dafa am yéene ñu leeral wax yan lan moo ko faat wala nang, parce que aaya bi bi muy wàcc dafa am ku ñu faatoon ci banu Israël, nëbb ko. Bi Moussa di woote, ñoom ñu tegal ko condition ne comme yow sa ki ngay wax mooy Yàlla, mooy Yàlla, te xam nee nga ni nga ko waxee xam na lépp. Waaye na fexe ba ñun ki ñu deele woon mu wax ñu ko. Bon, ci la leen génne luñ def autopsie, maanaam loolu mën nga ne mooy rey loo leen aw nag ak histoire bi ni mu amee. Bàcc geen bi ko jóg ne diwa ma rey. Yàlla nag moo bàyyi lépp, muy bàyyi na fi léegi ay cabinet parquet, ay enquête kat, ay juriste.
Ay criminologue.
Ay criminologue ñoo xam ne tey.
Ay experts.
Maanaam loolu noonu suñ borom da ko fi bàyyi, mais nit ñay dem di ko découvrir ba indi ko teg tey. Mooy lii mooy leeral tey, nëbb nga ko mais taxul mu nëbbee kaa caaro yi ki nga koy wax tey 80 ans ak kii ñu ngi koy waxaat tey. Tey bu ko même ñii nës nësaloon tey, ñoom dañuy bokk ci complice yi. Moo tax ndokk bi ngeen bi projet bi comprendre ne farata ji mooy ñu xam ki def lan ak kan.
Merci Saa Wolof, li nga ci dolli am na solo. Honorable député Abdourahmane Diouf, ñu attaqué beneen xaaju waxtaan wi jëm ci anniversaire gu ñuy dëdmal, mu jëm ci mbirum Camp Thiaroye la ci xewoon 44, am na 80 ans, ñu bëgg amal anniversaire, waaye dafa am débat yi ci jib, ndax tamit njiitum réew mi am na lu mu jàllale comme message jëmale ko ci troupe français yi fi nekk, waaye fekk na Ousmane Sonko tamit am beneen combat gim ci porté woon. Lan moo ci sa njàngat?
Man li ma si njëkk wax sax mooy damay remercier le président Ousmane Sonko, mu nekk suñu président parti. Parce que gis nañ depuis presque 3 mois mu ngi ciy indi communication boo xamante ne tax na tey ku ci mel ni Emmanuel Macron xoolaat na position. Te bu ngeen seetloo yéen ñëpp li am ren nii, du ma ne mosu fi am de, mais communication bu ñuy def ci massacre Thiaroye bi ren, képp ku ko xamul woon sax xam nga lan mooy massacre de Thiaroye.
Ba Macron nangu.
Waaw, non, démb ñëpp seetaan nañ njiitu réew Sénégal démb bu mu waxee ne Macron bind na ko ba reconnaître que ni massacre am na. Kon moom laay wax rek, gis nga tey sénégalais yi bu ñu nekkee ci dëkk bu ñu naan Sénégal, ñun ñëpp dañu war a sant bu ñu amee genre Ousmane Sonko yi, genre Diomaye.
Waaw.
Dañu war a sant bu baax a baax a baax. Li tax ñuy sant mooy nekkuñ fi ñoom ñoo fi njëkk nekk ay jiitu ay premier ministre wala président de la République. Senghor jaar na fi, Abdou Diouf jaar na fi, Abdoulaye Wade jaar na fi, Macky Sall jaar na fi barki démb. Mais li am nii ren, bu ñu waxantee dëgg, mosu fee am.
Mosu fi am. Déedéet, mosu fi am.
Non, mosu fee am.
Mu koy confirmer.
Communication buñ ci porté sax mosu fee am. Ba tax na man fi may li ma ci mën a sànni rek mooy que yu ñëpp xam nañ ni en 1944 am na lu fi am ci guddi gi ñu naan guddi le 30 novembre jëm le 1er décembre. Ci ñoom ñu ngi naan 35 la, mais li histoire di wax ñu ngi naan toll na ci 300 ba dem ci 400, mais xam naa ni sax ëpp na ko.
Dinaa ci ñëw.
Mais liñ ci mën a wax ni mooy man li ñuy wax sax man gëmuma ko, c'est-à-dire que tey dañ doon laaj seen payoor moo tax wala seen prime ba liy am. Man li ma gën a gëm ba gëm ko moom mooy que tey xam nga ces tirailleurs jot nañu partagé ak armée française, jot a dem ci ay guerre. Tey ki nga xamante ne yow yaa nekkoon esclave, mu la doon jiite, di la doon sant loo xamante ne sañoo bañ, ngeen dem ci ay champ de tir, dem ci champ de bataille, nga gis dëgg ba xam ni ki la doon jiite ab ragal la, yow mu wut wàllu ba nga jege sa dëkk Afrique, dem Europe di ko wàllu. Est-ce que tey bu ngeen dellu seewaatee, yow ni nga ko ragalee woon, peur boobu noonu, est-ce que di nga ko amaat ci moom? Mais doo ko amaat. Mënatul ne, mënatul ne, parce que bu ngeen demee ci foo xamante ne ab xare la, nga gis ni yow am na ni nga fa taxawee, moom am na nu mu fa taxawee, kooku bu ngeen dellu see seen dëkk mu war la domtewaat, est-ce que yow di nga ko nangu? Peur boobu la doon nekkoon ci yow, mais peur boobu daf fay jóg. Y a plusieurs raisons bu ñu gëstoo rek.
Lu doy waar nga wax.
Non, bu ñu gëstoo.
Danaa fa ñëw sax pour rejoindre ko li nga xamante ne mooy li nga wax ni.
Macha Allah.
Non, ay xale lañ, mais dañu ànd ak ñoo xamante ne ci politique.
Voilà.
Ñu ngi ñuy yee, ñu ngi taal xel yi comme ni ñu koy waxee.
Parce que pour dëggal li ngay wax, ñu bëri dañuy faral di wax ci relation France-Afrique, la France-Afrique, que nous chefs d'État wala suñu yenn kilifa yi boobu des indépendances à nos jours.
Non, prime bi ci la bokk, mais du prime bi.
Donc bu nu waxalee dëgg te Yàlla tax, bu ñuy observer le discours de nos chefs d'État wala de nos dirigeants envers la France wala l'Europe, souvent amuñu fitu guléet ñu dégg ay dirigeants yuy jaar ci digg bi.
Sans amuñu benn complexe.
Sans complexe quoi. Et tamit sax dañoo ne woon non, sañuñu ko.
Mais fi honorable di waxee quand même jéggi na sax affaire.
Mbaa buñ ko defee am na conséquences yi ci am. Honorable, ñu bàyyi la nga.
Jéggi na sax affaire président wala dara. Man au fond, parce que bi Reug Reug daane waa ju riis bi ak ni mu ko kiyee, dafa am benn waay bu ko posté, soxna la quoi, mu ne: man maa ngi laaj nan la tubaab yi def ba coloniser suñu maam yi.
Non, dëgg la.
C'est très important. Moo tax li nga wax nii, boo ko jàngatee ci président ak yooyu, maanaam diggante nit ak nit koo xam ne dafa ñëw indi ay kanu, nga ragal ko parce que amoo même kii, maanaam nekkul arme égale. Nga dem combattre ci wetam. Yeggale loolu laay.
Non, li ñuy wax dafa am solo trop, parce que parfois man je me pose même la question. Démb yu ñëpp gis nañ journaliste bi bu muy posé son excellence Bassirou Diomaye Diakhar Faye, bu mu ko posé question bi, mais li ko suñu président tontu dafa leer. Est-ce que tey France dina nangu yun ñu dugg seen dëkk, teg fa ay chars di ko contrôler, am fa base militaire? France du nangu loolu. Lu tax ñun ñu koy nangu? Waruñ ko nangu, parce que tey boo xoolee tey loolu noonu daf ñu yóbbuwaat sax ci beneen souveraineté boo xamante ne tey ñu ngi occupé tey biir Dakar ay espace suñuy suuf yoo xamante ne tey fi ñu koy occupé tey, maanaam tey boo leen songoon rek, bu ñu jëlee océan bi dañuy dem seen yoon. Ay sites stratégiques lañu yor ñoom ñëpp. Base française yi nekk tey biir Sénégal yëpp, boo xoolee c'est stratégique. Donc ñun bu fekkee dañuy woote souveraineté, donc loolu waruñ ko nangu.
Dëgg la.
Waruñ ko nangu. Donc lu ci am yëpp.
Kon jàpp nga ni li ñu wax ne troupe française yooyu seen présence bi ngir ñu dem, loolu dañ ko war a saxal, dëggal ko.
Mais loolu dañ ko war a saxal bu yàgg, parce que tey boo xooloon Ablaye Wade jot na si dafa ay jéego, mais bi Macky Sall ñëwee, mais da leen gën a renforcer, daf leen gën a may doole, ñu gën a toog. Ñu gën a toog. Moom moo leen gën a may doole, ñu gën a toog. Moo tax tey ñi xamul rek ñoo xamul nekk fii di wax, mais man gis nga chance bi Sénégal am ba am genre président yi. Ñun ñëpp war a sant Yàlla. Koo xamante ne tey ragalul wax dëgg, parce que dëgg mooy njëkk, mooy mujj.
Ñoom ñëpp dañu war a quitter suñu dëkk. Ñun mënuñu tey après plus de 60 ans d'indépendance.
Ba kañ?
Ñuy am ay tubaab suñu ñuy contrôler suñu dëkk. Dañu waxante dëkk.
Ba kañ?
Loolu mënut a nekk.
C'est important.
Ba foofu laay daaneel. En tout cas daal, man li may wax mooy le président Diomaye Diakhar Faye, maa ngi koy remercier bu baax a baax a baax a baax. Pros nag moom kenn amul fayam. Parce que boo xoolee, mu ngi porter combat bi depuis des mois. Tey discours yu mu ciy am tax na ba tey Emmanuel Macron changé na position ba reconnaître. Mais lii avancé bu mag la. Lii amu fi woon. Tey porté bi communication bi ñu indil sur le massacre de Thiaroye yi, mais lii musu fi am, musu fi am. Ba suba gis nga ni sax grand pour bañ a def publicité, Grand Théâtre suba am na film boo xam ne dañ koy dawal foofu. Mais lii musu fi am.
C'est important, honorable.
C'est important. Ma bañ a monopoliser débat bi, yem foofu pour l'instant.
Non, yaa ngi woon fu am solo.
Waaw.
Donc fii géwal la, donc vous êtes libre de dire lépp li nga xalaat.
Ok, macha Allah.
Ah.
Def nga lépp, damay ñëw.
Transition la, Introduire la.
Transition la. Voilà. Damay sant Yàlla.
Parce que yow Dafa am lu bëri loo war a leeral.
Voilà, parce que am lu ñu war a leeral ci mbir mi.
Ay ca Guèye Para.
Fii la géwél bi te tey occasion yombul.
Kon Ñu ñuy seetaan, yéen a ngi ci géewal.
Te je suis au cœur du dispositif. Voilà.
Guèye Para kenn dootu ko présenté. Lii nag moom dafa mel ni dama la fekk ci sa sujet. Loo miin, loo maîtriser.
Wax nga dëgg de, lii de 1988
Ba léegi.
Maa ngi njëkk sol tenue tirailleur sénégalais di défiler devant le président Abdou Diouf 1992, gala des officiers Sorano. Armée am troupe artistique et culturelle, nu jox ma tenue tirailleur. Sunu papa Mbaye Gana Kébé, yàlla na Yàlla yërëm ko.
Allahumma
Ak le commandant Ndongo Gueye. Ma ci profité di gërëm génie militaire, ndax man lii ma mel tey ak lii ma am tey ci wàllu valeur culturelle, valeur artistique ak lu mu mën a doon, armée moo ko def ci man. Man autodidacte la. Moi, je suis autodidacte, j'ai pas le complexe de dire ça. Armée moo ma dalal baax. Bi may dugg armée en 1984 85, je savais ni lire ni écrire. Ma ciy remercier l'armée sénégalaise fidèlement. Su ma demee tey ba taxaw Palais Bourbon le 4 passé à Paris, déroulé fa sama plaidoyer devant les députés ak parlement Paris, kooku damay delluwaat santaat Yàlla, di gërëmaat armée. Man produit armée la.